Coach, lan la ñu indil ci sport tey jii?
Salaamaaleykum, man la coach Imam, maa ñëwaat seen rubrique tàggat yaram. Tey nag ñu andilaat leen bant bi lii nga xam ne nag moom wax dëgg fa Yàlla daa mel ni kër yëpp am na fa. Bu dul bale wala raclette, mun nga ko jël nga utiliser ko comme support, ba pare nga delloo ko. Léegi tey lañ leen ci andil nag, mun nañ ci liggéey abdominaux, mun nañ ci liggéey tamit renforcer suñu ndigg li, surtout suñu papa yi ak suñu yaay. Bii moom suñu papa yi ak suñu yaay yëpp mun nañ ko def ci biir kër gi. Léegi sans pour tarder, na ma woon leen nuñ koy defee. Dañuy toog, bu ñu toogee dañuy lem ñaari oom yi. Bu ñu lemee ñaari oom yi, ñu tëdd ci ginnaaw. Dañuy tëddee ci ginnaaw, ñu lemee ñaari oom yi, dem fii benn, jógaat ñaar, ndànk rek, wàññ ñett, wàññi ñeent, wàññi juróom, wàññi juróom-ñaar ba 10. Bu ñu wàññee ba 10, ñu noppalu. Boo leen amee seen benn butéelu ndox ngeen naan, ñu jëlaat, ñu demaat beneen bi, ñu tàllal ñaari tànk yi, ñu yëkkati benn tànk bi benn, ñu tàllal ñaari loxo yi ñaar, ñett. Beneen bi da ngay teg benn sa tànk càmmoñ bi, sa tànk ndeyjoor nga yëkkati 10, nga yëkkati beneen tànk ndeyjoor bi 10. Waaye booy yëkkati ñaari loxo ñaari tànk yi, sa bopp bi da nga koy teg ci suuf, nga bañ ko def nii. Donc ay mag lañ, mag tamit dafa aajo jaaru aajo tamit nga sécuriser ndigg li. Léegi da ngay teg bopp bi carrément ba mu tëdd ci suuf, nga yëkkati tànk bi carrément, nga compter 10, beneen bi 10, pare nga noppalu. Boobooy ñaar, boobu nga def ci ñetti façon yu différent. Boo defee bi ma leen njëkk woon, nga def ko ñetti yoon. Bi ma leen mujj wonaat encore, ngeen def ko ñetti yoon. Beneen bi mujj mooy bi ngeen di tëdd carrément, nga jóg ak tàllal tànk bi nii, nga téye ko fii, nga wàññi benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom ba 10. Ngay jël sa tànku càmmoñ, nga wàññi benn, ñaar, ñett, ñeent ba 10, muy ñett. Lii daal xam naa ne moom boo leen ci góorgóorloo def ko ci biir kër yi, doo leen ci am benn jafe-jafe. Encore une fois, ba beneen yoon seen rubrique tàggat yaram.